Que nit kuy soog a ñëw am benn buzz bi, dafa mel sénégalais dafay soxore moroomu sénégalais ci yu bari, su ma ko mënee waxee noonu. Ñenn ci sénégalais nag laa wax, du ma ne ñëpp. Boo nee sénégalais dafa mel ni nga jël ñëpp ñoox leen ci biir, te ñëpp bokk ñu yam.
Mais Aliou, xam nga man TikTok bi ma siy nekk, ñu bëri nekk ñu ci.
Yow mii.
Xam nga kon da daan dem ba jege 1 million ñu tëj ko. Kooku Da non, day am ñu la dem signaler.
Te duñ la signalé duñ. Waaw kay.
Ñu tëj la. Mais xam nga lan la?
Waaw.
TikTok bi fayul dërëm. Yaa ngi dégg, buñ ko tëjee tijjiwaatal nit ñi abonné. Man falaa ko kalaa. Man dama daan dem ban mu jege ay 1 million, day dem bay jege 1 million abonné. Xam est-ce que xam nga tiktokeur dafa am? Xam nga tiktokeur? Xam nga ko?
Tiktokeur.
Tiktokeur xam nga ko?
Déedéet.
Wax bu ñu war a wax ci 90 minutes ngay tënk ci 3 minutes. Ñu bëri duñ tiktokeur de.
Moo tax TikTok tënk ay minitam.
Tiktokeur wax bu ñu war a tënk, bu ñu benn bis dinañ def kii, ma wax la kan mooy tiktokeur. Wax bu ñu war a wax ci 90 minutes, ah, moom ngay jéem a tënk ci 3 minutes. Lu kooku mooy tiktokeur. Mais du talalali nii rek di dem.
Dinaan ratatatatata.
Non, TikTok da ngay jël wax ji dëxañ ko, wàññi ko ba mu mat. Da yow xam nga théâtre, xam nga sketch yi ñu daan def, xam nga ko?
Waaw, bu baax.
Sur chaîne.
Danga ci daan bind.
Si waa si 3 minutes yi daa nañ ci jouer lu mat 90 minutes. Soo mënul lool, mënoo TikTok.
Loolu lañ naan théâtre kat yi dañuy fekk li ñuy jàng un an.
Waaw.
Maanaam programme école un an.
Waaw.
Ñoom ñu def ko ci benn sketch.
Loolu mooy tiktokeur nag. Tiktokeur da ngay boole ñetti wax wala ñeenti wax yu xam ni da ngay néew rek bref ko, te nit ki bu ko xoolee day gis njëriñ yépp nga génnee ko ci.
Xoolal ma, xaw ma sax, man xaw ma sax ñaata abonné laa.
Bii mu ngi ci 114 600 abonnés su ma juumul, te say tamit bari na, léegi mu àgg 1 million.
Man te duma ko bàyyi xel sax.
114 000 moo man ëppal naa lool.
Samba Ka romb na fii ci diir bu gàtt.
Maa ngi man duma ko xool sax.
Waaw, mais xam nga lan mooy wax bi kii Aliou?
Waaw.
TikTok dama laa wax ne la xoola une deux ñu tëj la. Gisal man sambas muy te bii yàggul.
Bii tamit say abonné bari na, j'aime itam mu ngi jëm ca kaw.
Te man damay dugal mu def léegi am na si yoo xam ne day am 1 million de vues.
Xam nga waaw, c'est pas man waxuma sax ay cadre fay ak fayul, mais ñun dañu toll réew moo xamante ni nit ñi dañ am na ci am yenn ñenn ci ñi may wax, ñenn ci sénégalais yi dañ soxor, dañu
Mais xoola TikTok fayul fayaanul. Amul sens quoi.
Waaw, loolu mu ngi ci.
iñaan. Samba Ka day dindi stress. Man dama koy xool, damay ree bay bëgg a dee. Man damay bu ma duggee TikTok ba kii ko, damay dugg ci kontam, damay reetaan bay bëgg a dee, parce que day fo di bëggalaate. Ñu signalé ko nii, ñu tëj kontam. Xaw ma sax nu mu demee noonu, ñu tëj kontam. Loolu ci lan la bokk? Ñun ban réew lañ nekk? Les gens sont tellement méchants, te boo ko waxee am na ci ñoo xamante ne dañ lay saaga, parce que Samba bi mu génnee def TikTok rek, ku nekk ngi wax. Xam nga demeewul noonu quoi, réew mi demeewul noonu. Nañ yaatal xol yi, nañ yaatal xol yi. Boobu dëkk yëpp a ngi taw, Ndakaar rek moo taw, ñun rek ñoo taw.
Tuuba taw na ba féex.
Barke Seydina Muhammad, ñun rek ñoo tawut.
Yaa tabaski bi daa féex te neex. Ndax biñ ne ginnaaw suba la tabaski la taw taw bu bari.
Xam nga nañ delloo si waat xel yi waay.
Daa bëri néeg yuy senn moo tax.
Moo tax Yàlla di suturaal gaa yi.
Dakar waaw.
Yal na Yàlla def sutura daal.
En tout cas daal ma wax la benn affaire TikTok moom, ah, pour ma wax la loo mën a dégg, ah, fu mu toll nii TikTok koo fa gis ñam na dem ba bari ñu tëj ko.
Waaw.
Loolu moom ci la bokk. Man mii liñ ma tëjal ci ay compte Aliou du jeex.
Kon day
Compte yoo xam ni day dem xoola day dem bay jege 1 million ñu ne ko tëjit.
Da ngay tëdd, da ngay tëdd ba ay 3 heures du matin.
Mais xoola Aliou du ma ko yëgal sama yaram sax, damay xëy rek.
Jimboori, Jimboori, da ngay dem, da ngay tëdd ba ay 4 heures du matin, 5 heures du matin, ah, say nelaw dem, nga dugg ci TikTok bi gis ñuy def live, am ay trois vues, ay trois personnes ñu leen di seetaan.
Waaw. Déet, am na ñu xam ne nii tamit live fu ñu rek yam ci de. Lu leer laa la wax.
Xam nga dañuy nekk ci TikTok bi, defuñu ci dara quoi.
Du live de.
maanaam di kii nii rek, di foo nii rek.
Waaw. Ak ñu ciy fanaan. Am na ñu ciy fanaan.
Mais loolu amul njariñ. Man de TikTok, mën naa toog un mois du mu ci dugg te am naa compte comme ñëpp.
Man dama ciy dugg, man dama ciy dugg, man damay seetaan rek, man moom damay seetaan, damay ree bay bëgg a dee.
Non, xam nga TikTok lan la neexee. Gars yi dañuy émission yi li ñuy ngand ngand la ca ëpp solo la ñuy dagg dugal la ci. Da ngay dugg da ngay dugg rapidement rek xam nu mu demee génn.
Dugal nga seetaan, waaw.
Waaw.
Man affaire yu bari dama koy jël ci képp TikTok bi, garder ko sama téléphone yu
Yaa ngi dégg.
Man de li ma ciy dugg moom wax dëgg Yàlla.
bari.
Non, man TikTok man wax dëgg Yàlla kii mun na ma si yàggal kii sama booy bi, booy Touba bi.
Wula wula.
Ah? Non, Fallou dama koy seetaan ak Fallou ak kii Ak naka la tuddati?
Ah, Fallou am na ku ñu naan wula. Am na ku ñu naan xam naa de moom ah Cuun boutique.
Cuun. Cuun.
Cuun boutique nit ku baax la.
Non, man Cuun. Cuun sama doom la. Yaa ngi dégg Cuun lii faramaare, ñoom ñëpp samay doom lañ, samay fils lañ.
Suñu
Cuun.
Voilà, mais Cuun moom Cuun mun naa ci fanaan quoi.
Cuun nit ku am yar la, ku am respect.
Yu muy def noonu man dama siy inspiré wu.
Dafa neex
Yaa ngi dégg, waa daf may neex daal.
wallaay.
Cuun dafa baax de Jimbori.
Ah, Fallou aussi. Fallou, xam nga lu tax mu neex ma? Fallou Touba.
Fallou fait des vidéos.
Fallou waaw.
Ah.
Xaw ma tem naan mbirt mbirt xaw ma.
Oh Bamba.
Waaw, le moom lu ma neex ci affaire yi mooy lu lépp lu muy wax da ciy jiital diine. Loolu moo tax mu neex ma aussi. Xam nga man looy wax rek nga diine ne ca, man dama lay bëgg man.
Am na ku ñu naan wulaa moom ni muy waxee moom moo xorom danaan xam naa de moom nangam bi moom buñ ci waxul moom xam naa
Am na Yaasin tamit, Yaasin te mu nekk Maroc, moom it moo gën a neex ñëpp. Yaasin daa dee de, yaa ngi dégg.
li ma ci dugg.
Yaasin ak kii nan la tuddati, Njaay xaw ma nan, waaju ay yi rek te mu jëloon keroog suñ vidéo bi, xaw ma nan.
Ah, kii la, fàtte naa tur bi.
Ku aay la moom tamit.
Kooku itam ni muy faram fàccee vidéo ak ni mu koy tojee moom, c'est important, c'est important.
Jàmbaar yii dafa mën analyse. Waaw, moom mën na jël sa yëf def ci loo dul xalaat.
Am na tamit ku duggoon ci TikTok bi, xaw ma kan la, te muy wax naan Ndeye Gueye dafa tàmm xaw ma fan.
Waaw.
Ah waaw, kooku moom topp na la moom.
Kooku topp du ma ba sës.
Mu ne
Waaw, kooku ku am numéro am du ma ko jox, dimbali ma ngir Yàlla.
Du dëgg, du dëgg, maanaam
ah
Du dëgg, dama ko tàmm, wax na dëgg.
du ndéygee nu mu wax ne du dëgg.
Wax na dëgg, dama ko tàmm.
Moom noonu la ko toppoo dagg ay.
Moo boobu dama ko tàmm di ko tegle di indi ay vidéo yàgg.
Waaw, depuis jamono yi wuy sama ndey ba léegi
waaw,
Barke Serigne Touba.
Ndeye Gueye wax nga wax du dëgg.
même Pendo def na ko Pendo.
Ah, def na ko benn.
Pendo tamit, xam nga Pendo lu mu wax danaan la du dëgg, du dëgg.
Ah d'accord.
Waaw, non, c'est que wax tamit bu amul loolu doo ko mën a def. Wax boo gis il faut mu am fu muy appuyer pour dem, fu muy tegu quoi.
D'accord.
Moo tax da ngay gis ni ah xam nga, waaw, ku nekk ak na muy waxee daal.
Oh.
D'accord, Jimbori daa jàng njool ak da ca aju.
Waaw, xàmmeekaay la, nit ku nekk foog mu xàmme.
Waaw kay, Yoro Njaay, Yoro Njaay la kii Yoro Njaay am Yoro Njaay ay ñoom wulaa ay Yoro Njaay ay Cuun boutique ah ñoo ñëpp ci TikTok bi, ay Fa Aydara
Yoro Njaay, waaw, Yoro guerrier la. Waaw, yow loo may xayaloo yow sa garaam bu rëy.
Faay dara sama doom ji, sama doom la, sama xarit.
ay Pape Gora, Pape Gora tam noonu la aaye.
Góora sama doom la.
Pape Gora, man Pape Gora,
Fàllu tamit sama doom la.
Man kii daal, non, man moom Cuun moo may daaneel.
Pape Gora moom mën a rey ci TikTok yow.
Fàllu tamit dam koy déglu bu baax ak kii
Ñamal.
Am na tamit am na tamit koo xamante ni bi Algérie kii Égypte waree ñëw fii Sénégal te mu doon wax man moom na ngeen ma aal salaal lasfer bi.
ki nga wax léegi, Yoro. Yoro Yoro quoi.
Ah, kooku gis naa ay vidéo mais dama xamul.
Touba la dëkk, gis naa ko ak saa Touba.
TikTok bi nag daa mel ni Touba ñoo ci ëpp kii, ñoo ci gën a garaaw boo yi nekk Touba.
Xanaa am loo TikTok bu ñëwee di fay, bu commencé fay, waa Touba ñoo fi am ay compte.
Waaw waaw waaw, ñoom ñooy def seen yëfi bopp.
Xaar ma wax la, ñiy toppandoo yëfu jàmbur, bu TikTok ñëwee fay, nan la lay fayee?
Waaw, du leen fay dara.
Amoo compte. Képp kuy toppandoo nit amoo compte.
Woy mama.
Ay chinois bi, chinois bi ñoo ñëpp ci
Ñii ñëw di wax seen waxu bopp, ñooñu ñoo moom compte yi. Mais ñi ci des yëpp di toppandoo nii, yooyu moomoo compte bi. Xanaa de bu ñu fayee kële yow nag ah.
Daana waar. Yàlla na leen Yàlla sàmm. Man en tout cas bëggoon naa jot Samba Ka ci sama émission bi ñu mën a wax ak moom.
Ah, Samba de waroon nañ ko mën bàyyi daal, parce que Samba aussi gis naa ni daal affaire yi ni mu koy defee ak fi mu nekk, affaire daf ma neex ba pare li muy wane noonu, loolu dafa baax, parce que affaire lu ñuy def ñëpp a ko war a defandoo, ñu gis ñëpp, ñëpp lañ ci war a gis.
Waaw, mu wéyal liggéeyam lu naturel.
Fu mu toll nii ni mu mel noonu tey, normalement am na borom xam-xam bu ko wax, député bi war a nekk dëkk, député dëkk boobu, ni Samba comporte woo noonu la waroon a comporte woo, di ñëw ensemble di dellu.
Waaw, maanaam di indi kiiwu dëkk boobu.
Waaw, ok, di indi, parce que Samba li muy wane noonu moom mooy député ba.
Mais nit ku baax dangay fi nga dëkk ngay sagoo, fi
Loolu baax na.
Waaw,
Ah, am na ñoo xam ne dañoo am complexe wax fi ñu dëkk ah.
nga dëkk nga war a sagoo. Comme Papa Boy Djiné bi mu defee émission kii bi ni mu tuddati Grand Bantamba bi, am ñu naan warul woon a wane fi mu dëkk.
Dëgg Yàlla.
Lu tax ba du wane fi mu dëkk? Dafay wane fi mu dëkk parce qu'il est fier, parce que foofu la am. Bi ko baayam di jaay moo ko jënd.
ndeysaan.
Comprendre nga? Bi baayam làqoo bi ñu koy miraas moo ko jënd. Mais nit ki fi nga am ngay wane, fi nga dëkk ngay sagoo.
Wane loo doonut moom, c'est pas
Wane loo moomu ci lan la bokk? Loolu du respect sax.
du gëm Yàlla tamit. Gëm Yàlla mooy li la Yàlla jox nga ni Yàlla li ma jox fier naa ci, mu ngi nii, fier naa ci, dama koy wan ñëpp pour ñëpp gis ko.
Mais en tout cas Samba Ka, courage, bu dee dégg nga baat boobu, xam naa moom rang la lay may. Rang.
Ba waay, dama feebar ngir Yàlla.
Muy Feeling.
Ba ma nga may xool nii mel ni gan laa ci yow.
Feeling Dakar. Samba, rang nga tëjji beneen compte, dégg nga, boobu laa lay may rang.
Te Samba dafa mel ni dañoo xaw a damm ay laafam sax.
Ah, danañ.
Non, mais noonu la, booy doog a ñëw nii, bu ñu tëjee sa compte da ngay mel ni ku feebar quoi.
Dafa metti.
Non, mais loolu du problème, da ngay ubbiwaat rek.
Samba, rang ubbil beneen compte rek, dégg nga.
TikTok ñoo mel noonu de, da ngay xëy nii gisoo, da ngay gis sa affaire bi ci kaw xaw a xonk, dañ la kalaame noonu, gisoo si kaw rouge.
Man ko ma kalaame, man buñ ma tëjee sax sa
Déedéet, mais nit ñi ñoo dul bàyyi weer ci benn fan.
Man de kenn du ma kalaame.
Seega TikTok, seega TikTok 10 personnes suñu kalaamee ndoo rek da lay tëj, parce que xam nga lu tax déggul li ngay wax. Xam nga YouTube lu tax du la gaaw a tëj? YouTube day jël benn vidéo wan ko 100 personnes, 100 personnes yooyu su leen ko wanee ci lay xam yow lan li ngay def lan la.
Def lan la, waaw.
Moo tax YouTube dafa laaj continuité. Comprendre nga ni mu la wax? Mais mënoo daxin kii paaj kee de, boo ko dee def YouTube, YouTube du xam nu mu lay def. Mais boo dee def benn affaire rek day, parce que YouTube kër la, da ngay ñëw jël néeg, jël néeg comme néeg, su weer bi dee nag gis nga koy fay. Soo koy fay rek da lay jàppale ci dëkkuwaay bi. Bokkul ak TikTok.
Aliou, sama bëñ baa ngi metti.
Comprendre nga li ma la wax?
Ngi metti de.
YouTube bokkul ak TikTok. Da ngay xam nga tey bu la gisee chaque jour ngay dugal, chaque jour ngay dugal, YouTube danaan mais kii kan la, kii moom mi ngi fay location bi normal. Voilà, da lay jàppale. Mais TikTok du demeewul noonu nag. TikTok xamuñu li ngay wax. Déggoo benn bis gaay yi naan làmb ji boo fa nekkee ba mu guddi, chinois yi dañuy fay làmb te li ñuy làkkante kenn déggu ko. Waaw.
Dañuy jékki-jékki rek.
Waaw.
Kunus lay def.
Waaw, c'est que bu doon TikTok américains yi ñoo ko moom wala français yi, affaire yooyu du yomb pour tëj ko. Mais chinois yi xamuñu nu mu demee ba pare, affaire bi fayeguñu fii, fayeguñu Afrique, moo tax dañuy yomb pour tëj ko parce que dañuy bañ ñu daan leen.
Mais am na ku ne ma TikTok commencé na fay.
Non, day fay Europe, mais boo bëggee ñu fay la, da ngay il faut nga wut ku nekk Europe, nga jël nim compte bi jox ko kooku, kooku dugal la ko ci compte am, am na lu muy def, bu loo dugal ñu fay la foofu, mu envoyé la.
Kon ki jël pay ci wàllu TikTok ci àdduna bi te muy ab sénégalais xabilaam, kon kooku TikTok mu ngi koy fay.
TikTok da koy fay Europe, ñi nekk Europe yëpp.
Xanaa gisoo ko mu def ak ñoom sunu dogi dog ay vidéo star
Kay sa waay.
Ñi nekk Europe yëpp
milliardaire yooyu
Mu ngi laal dara, kooku mu ngi laal
TikTok ñi nekk Europe yëpp TikTok da leen di fay. Ñu ibbi TikTok
Mais nag lenn rek moo ma dérangé ci moom, il se montre pas que ni sénégalais la.
Non, sénégalais la.
Non, moom wanewu ko quoi, maanaam doxewu ko quoi.
Man yéex naa xam ni sénégalais la.
Doxewu ko quoi, maanaam taaralul dëkkam daal.
Pour wax dëgg rek, je savais pas que ni sénégalais la.
Non, Dégg naa benn bis ñu ne journaliste sénégalais yi dañ ko seeti woon xaw ma
Li ngay wax dégguma ko de. Allez-y, waaw.
Waaw, ñu ne journaliste sénégalais yi dañ ko seeti woon, nangul wax ak ñoom affaire yooyu. Yaa ngi dégg, waaw. Mais du moom foofu la juddoo, n'est-ce pas?
Ousmane, li ngay wax dégguma ko.
Xam nga, waaw, nañ jàppale ñi ne fii te bañ ñi nekk ci biti, moo gën quoi, bay sa wewu tànk.
Ah d'accord, ñu ngi naan ma dîner de gala bi amoon xawma lan fi ñu ko doon décorer, wax na fa olof mo, waaw, bu Paris bi quoi bi bu.